ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Jërëjëf mbokk yi, am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média, di leen nuyuwaat, di leen siyaar bu baax a baax saa su ne rek niñ ko tàmm di ko defee ci li nga xam te mooy ci ETDR Média, di leen toppal lamb ak luy actualité te bokk ci réew mi rek, dañ koy jëli jox ko ñu ñuy suivre, di ñu bàyyi xel, di wax ngeen wéy di abonné waaye di bës notification bi ngeen di mën di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel. Su ko defee ngeen di ko mën am saa su ne. Tey nag maa ngi waat biir parcelle seeti sum papa Père Ndiouga Dia, muy ku nga xamante ne bii macha Allah ñëwoon nañ ci avant ci diggante Ama Baldé ak Franc, ñëwaat ci pendant bi, après bi tamit ñëwaat nañ war a waxtaan ak moom, ndax biñ fiy mujj newoon nañu dimanche guddi bu leen neexee minuit ngeen ñëwaat, ndax ku daan bàkku te maay am ndam te maay bàkku ci kàttanu Yàlla. Tey nag lañ fi ñëw war a waxtaan ak moom combat Ama Baldé ak Franc, naka la ko gisee, naka la ko jàngatee, ñoom naka lañ ko préparé ba tollu tey fi nga xamante ne bi mooy Yàlla dogal kii di Franc am ndam ci kaw Ama Baldé. Di félicité waat bu baax a baax Franc, di encouragé ki nga xamante ne bi mooy Ama Baldé, di ko xamal ni ko làmb noonu la. Ñu nuyu papa, bàyyi ko mu nekk ñuy suivre, su ko defee ñëw ci waxtaan bi. Papa, maa ngi lay nuyu baax a baax di la siyaar.
Thierno, maa ngi lay fay bu baax a baax a baax ci la siyaare yow itam, di sant Yàlla sunu boroom ñu nu fi dajalewaat. Ñu ngi koy sant baax di ko gërëm tey ñaan mu dolli nu, di julli ci Seydina Muhammad sangu sang si, di ñaanal sama waajur ya fa ñu nekk gën a leen fii nu jógee. Yàlla nañ dëkk ak Seydina Muhammad ak mboolem jullit bu leen fa fekk, bu ñu fa fekk ak bu leen fa fekk. Di nuyu nag Sénégal gépp, di nuyu diaspora bi, di nuyu axlu làmb yëpp, di nuyu Parcelles Assainies 1 ba 26. Képp kuy takk ngemb ci Parcelles Assainies rek, soit école de lutte, soit écurie ak foo mën a nekk rek, père nga la jox loxoom te ñaan vocalam fekk la si jàmm, te di leen ñaanal Yàlla ak wér ak sutura ba la ñu opté ñoom kenn ku ne gis ci sa bopp. Jël nuyoo bi nag teg ko seen loxo grand frère muy Papa Sow, di sama fils, di ko yaru, di ko joxe cër. Dinaa bi nuyoo bi jox la ko nga joxe ma ko mbëri Parcelles Assainies yëpp. Retourné di nuyu roi bi. Xam nga ko ne daal say rakkango si nga ne ñoom baag si fii bu la dara soppi. Waaw, ñu bari bëgg nañ takk ngeen ba tey ci Parcelles Assainies grâce à Modou. Kon liñ gis yow ba la ba ak si fii bu ci dindi virgule. Di gërëm Franc aussi.
Ci ndam lu rëy lu mu nu andil. Di ko ñaan fi mu teg tànkamit fala bu mu ko teggi. Naan nag magam Modou Lo Déggal ko.
Déggal ko. Seytaane sori leen.
Seytaane sori leen. Ñu bañ a xajal kenn seen diggante. Ak góor a soog ñoom Talfa.
Garga 2.
Garga 2, Dame Sène. Bàyyiwuma kenn daal. Ku lem da nga dul doo juum, da nga dul matal. Di nuy Père ba nag nga xam ne mooy papay xale yi.
Waaw, lu jig njaag mooy njaag.
Lu ñuy njaagate mooy njaag. Te bon naa defi leneen.
Wallaay dëgg.
Wala mu waxee leneen. Waaye bëgg na Parcelles Assainies, bëgg na SONES bi, rawatina nag ñiy sëngu ci sport bi ci wàllu làmb.
Ci wàllu làmb.
Lekkul dara bàyyi leen. Wàccee boppam ba maasee ak ñoom.
Ndeysaan.
Mën a composé ak ñoom. Boo ko fekkee ci biir xale yi da nga naan xale la. Parce que bi ñu duggee ci saalum canapé yi na fa nooy nepp, mais ci suuf la wàcc toog.
Wallaay wallaay.
Boo ñëwee ci kër gi te xamoo kan mooy père ba, doo xam kan moom kër gi.
Dëgg la.
Kooku ku ko am danga ko war a respecté, jox ko cëram, jox ko wàccuwaayam. Di nuyu aussi Mansour doomam ak sëram ak yaayam. Yàquñu dara. Bu ñu siisoon wala ñu bon, père na tal leneen lu bokkut ak di bàyyeeku ci biir xale yi, wala mu leen di muy am ci ñoom yëg sax, waxuma la muy jëlee fa di leen ko jox, mais wóor na ma ne siisuñu xatuñu. Kon maa leen di ñaanal ñoom itam ñu gudd fan te wér lool, ànd ak sutura, teraanga yàgg ci seen loxo. Yàlla na teraanga yàgg ci seen loxo. Père ba yàlla yàggal teraanga ci loxoom. Barke yonente bi, ndax lekkul bàyyi kenn. Waaw, Mansour ba si kanam.
Jërëjëf. Acca, am na solo am foofu dama fay ñëw ci li nga xamante mooy ci li papa wax ci diggante Parcelle ak mbër yi nga xamante ñoo fi nekk, ku ci mel ni Modou Lo, le roi des arènes, ñoom Franc, Garga 2, Gora Sock ak suñu papa Père Ba ak Mansour Ba. Tey nee naa la Parcelle référence la tey ci axlu làmb. Gox bu ci nekk rek gënal bàyyi xel Parcelle, ni ñuy doxee ak ni ñuy waxee, ndax tey maanaam booloo bokku ndey bokku baay, tey boo booloo li ngay wuti pour mu yomb la, pour nga am ko day yomb trop ci yow. Gis nañ nag Parcelle macha Allah booloo bi nga xamante ne bi am nañ ko, di la ñaan rek seytaane gën leen a daw, Yàlla gën leen jubóole ba ànd bi gën a jëm kanam, ba ku ci nekk si ñoom rek yéene bi nga am ak mébét bi nga am si ñoom rek suñu borom yombal la ko ci kàttanu Yàlla. Waaye tamit comme ni nga ko waxee rek, lépp rek Père Bala, ndax ku dem këram macha Allah gis ni mu accueillir doomu aadama yi, ni muy taxawoo doomu aadama yi ak nit ñi, jàmm ji nga xam te ne am nañ ko fa, ba ku ci nekk di jóge fu ne di ñëw dafa toog tamit, vraiment nekk na lu nga xam te ne bi moom suñu papa Père Ba ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm, defal ko tawfeex, ak doomam tamit Mansour Ba, vraiment wàcc nañ ba tollu xale yi ba mën a ànd ak ñoom. Kon ñu ngi leen di ñaanal jàmm bu baax a baax a baax. Mais papa, da ngeen jóge ci wàccaay bu am solo ci seen diggante ak Amadou Baldé, léegi si Pico Paco bi, doomu Falaye Baldé bi. Combat bi bi ngeen ko jëlee, préparation bi, wàccaay bi am na changement, yokkute la wala da ngeen doon wàññi entraînement yi?
Waaw, avant tout ma del di nuyu ki waral lii di Baye Ndiaye, Baye Ale, Baye Ndiaye, Assis Ndiaye, Baye Ndiaye, Assis Ndiaye, Assis Ndiaye, Masata Baye Ale ñoo waral lii. Bisu keroog bi ku fa ñëw keroog te làmb rek yitteel la, man di nga làmb. Gis nga organisation bu set, bu sell, bu yiw. Wax dëgg Yàlla biir làmb ji fees na dell, mbëri bëri nañ ci fulla, bëri nañ ci fayda, amateurs yi seetaan nañ doy le sëkk, man di làmb génn ci dara xewul ci biir arène ba. Leneen lu xew rek ci entourage ba la, peut-être ci biti. Te wax dëgg Yàlla sàmm mënul kanamam mën ginnaawam. Ñu ñaan daal xale yi nañ ànd ak yar ak teggin te xam ne lii noo ko moom, jëgaani wuñ ko, te bu yàqoo nun ñëpp la yàqul. Nañ fexe ba mu rafet rek. Waaw, léegi nag ñu wax ci Franc ak Ama Baldé. Ama sama doom la, papam Fallaye suma mag la, xam naa ko bu baax, mu xam ma bu baax, seetaan naa ay kombaam. Kon Ama fekkiwul làmb, fekk làmb fekk si, fekkiwul làmb, làmb ko fekk si.
Làmb ko fekk si, daa judd fekk ngemb ci.
Daa juddu fekk ngemb li si kër gi. Làmb nag ay guddi la, làmb biddiw la, kenn mënul kenn. Def na ni ko war, Yàllaay ki séddale. Keroog Franc la Yàlla sédd na mooy daan. Kon moom Ama démérité wul, na feddliwaat ngembam, ànd ak staffam, te Pikine ñu def tout àndu dëgg te bañ àndu poudre. Poudre boo sëlëmee mu dañ.
Waaw, laay dëgg la.
Ñu ànd àndu dëggu.
Àndu
Buñ àndee dëgg àndu dëggu kenn mënu leen.
ndeysaan.
Buñ àndee àndu dëggu kenn mënu leen.
Bëri nañ daanaan de.
Bari na ndaanaan. Kon donc nañ ànd ànd dëggu te bañ a ànd ànd poudre. Ànd poudre moom boo solee rek mu deñ.
Wallaay boo solomee mu wàcce.
Bon, ma retourné ci Franc.
Waaw.
Xale la, ku joxe cër la, ku yaru la, ku teey la, ku dal la, ku discret la.
Ndeysaan. Moom Franc.
Moom Franc.
Ndeysaan.
Looy xool ci mbër mi ngi ci Franc. Looy xool ci mbër rek mi ngi ci Franc.
Waaw. Moom Franc.
Bu fekkee discret la ñu xool ci mbër, am na ko. Bu dee yar, am na ko. Bu dee teggin, am na ko.
Ndeysaan.
Ah, d'après lim woon ñun moom lay wax.
Lim leen woon waaw.
Li moom lay wax de.
Waaw.
Su ma woon leneen bu ko mu toog ma tëj sama gémmiñ, ndax man Franc moomu ma, kenn moomu ma.
Waaw. Dëgg la.
Mais ku joxe cër la. Moo waral tey jii fii mu agsi fii.
Merci.
Am na ñu àndaloon di mbapat.
Waaw.
Bu ñu nee Franc daa dugg ci mbapat fekk fa 50 personnes.
Waaw.
Kon Franc am na ñu doon mbapat loolu ana ñu muy rampe ba agsi fii.
Dëgg la.
Parcelles Assainies, ah, xaw ma ko ma affaire am affaire ci biti de.
Waaw.
Waaye ñu am ñu ma xam am ak tey ñoom ñëpp jàmm la man tey ñoom biir Parcelles Assainies.
Moom biir Parcelle. Ok.
Moo tax bu jógee ñëpp jóg. Xaw ma lu mu manqué, mais ginnaaw xañu ko ko.
Ndeysaan.
Xaw ma lu mu manqué, mais accompagnement xañu ko ko. Muy ku nangu nag, ku nangu.
Ku nangu moom Franc.
Waaw, ku nangu. Parce que nangu day jël cëru bañ. Franc boo ko nee entraîné mu entraîné, soo ko nee bàyyil mu bàyyi, boo ko nee jàppal mu jàpp.
Waaw. Ndeysaan.
Combat bi niñ ko préparé, kàddu gu ne dégg naa ko.
Waaw.
Dafa naan doom, dafa yokku, dafa def ni lu ne wax nañ ko.
Waaw, état bi. Waaw.
Est-ce que l'importe mën na ko bëriwaale?
Ok.
Mooy le jour ji la ñëpp xam ne li ne ma ne le jour laa leen di xamal ne li mu àndal moo ko moom.
Ñu ko diisal dafa handicapé. Moom moo ko moom.
Li mu àndal moo ko moom.
Waaw.
Franc naanul doom, naanul poudre. Pourquoi ma wax loolu? Franc judduwul, xale la.
Xale bu ndaw la.
Yorul jabar, yorul doom. Yaa may dégg? Te defagul ci làmb dara.
Ndeysaan.
Bëgg def làmb ci làmb dara moo waral mu xool li koy may dara ci làmb, mu sëgg ci suba, sëgg ci ngoon. Franc loo waaye mën a wax, bëreegul.
Bëreegul.
Déedéet.
Li mu wane ni kon bëreegul.
Déedéet. Waaw, man maa la wax loolu fii. Waaw.
Mais combat ak Ama Baldé, combat bi dafa amoon enjeu, tension bi xawoon bari ci par rapport ak ci diggante Pikine ak Parcelles ak ci Ama Baldé jóge. Franc tamit jugu Pikine am fa ay ndam yu bari, tey ñëw jël Ama Baldé, ñu yaakaar ni fa la buumu jàmm bi di dogee, ba tey Franc ñëw gën a confirmer, gën a dëggal.
Parce que ngëm-ngëm moom solo. Dama ne toujours wax bu jëpp bu dëppoowul ak jëf, tebbee ko dafa yomb.
Wallaay dëgg la.
Te yaakaar naa ñaar ñëpp kenn ku ne xasoon nga. Waaye nag Yàlla kiy dogal.
Waaw.
Mais ku gis Franc keroog le jour ji, xool Ama Baldé, Ama ancien ko ci làmb. Peut-être daje naa ak ñoo xam ne dajeegul ak ñoom.
Waaw.
Waaye da ngay daal dikkaat yi xam ne xale moom làmb.
Xale moom làmb.
Xale boo ko magee un an wala nga magee ko 2 ans, bul ko xeeb.
Bul ko xeeb.
Bul ko xeeb de. Xale boo ko jiitoo ci mbir, mu bëgg ko fekk si la ci.
Waaw.
Bu ngeen ko séqee, bul ko xeeb.
Bul ko xeeb, bàyyi ko xel.
Bàyyi ko xel.
Ok. Mais dañu gis tey ci mëninu Ama Baldé ci la Franc ñëw utiliser daan ko, mooy que Ama daaw lu may adversaire jàmm. Arbitre sifflé mu dagg jéngi dox sa kaw, attaqué la, xeex ak yow, bëre ak yow. Mais arbitre sifflé, Franc dox ci kaw Ama Baldé. Da ngeen a jàng adversaire bi ba xam ne loolu lay bëre, ngeen jiitu ko ci wala?
Loolu lépp staff bu baax da koy joxe.
Da koy joxe.
Ak it mbër mu dégg te gëm liñ lay wax. Mënoon naa bañ a nekk ci moom, ñu wax ko ko du ko def.
Waaw.
Mën naa nekk ci moom, ñu wax ko fekk na mi ngi ci moom. Xaw ma mi ngi ci moom, xaw ma newul woon ci moom. Waaye liñ ko digtal moom la bërisee.
Waaw. Kon moom conseil la bëri si moom Franc.
Conseil la bërisee. Parce que nit ki li mu man, soo ko xaaree mu def ko, nga mën nga am lu naqari.
Waaw waaw.
Nit ki bul ko xeebal maninam.
Dëgg la.
Ama champion la. Mbër mus ko sëkkatal. Heure bu buñ dema sant dëgg jéngi di dox sa kaw.
Dox sa kaw.
Xam nañ loolu ci moom. Kon donc ki dox ci kaw, boo doxee ci kaw nan la war a mel? Ñu xamal ne Franc boo doxee ci kaw Ama, léegi yow Ama mooy dox ci kaw gaay yi, yow doxal ci moom ba xam léegi moom lan lay wane.
Waaw. Lan lay indi.
Bu leen di xaar muy dox rek, kar leen ko, dox ci kaw ba xam moom lan lay indi.
Ok.
Franc loolu la ñu utiliser.
Naam, préparé da ngay préparé xeex ak bëre, mais ban la Franc gënoon na focaliser wu?
Xam nga ñu bari na Franc mënut a xeex.
Waaw.
Mais dugal na fa coup yoo xam ne ba amul réflexe doo ko gis. Kon mën na xeex. Ba pare xeex bu ànd ak détermination, xeex bu ànd ak vision xool la fa def.
Dafa def, waaw.
Parce que jël na coup boo xam ne tey bu fekkoon Franc ngaaka la wala mu di ragal.
Waaw.
Day def coup dey wala mu toxuñu.
Wala mu toxuñu. Arrière, waaw.
Mais toxuñuwul, def ko di loxoom fa mu ko gàccoon di dox dindiwu ko. Xuus ci gardu gaan bi. Kon loolu lu ñu préparé woon la. Làmb foog nga jël coup, foog nga jël ay risques pour mën a am li nga bëgg. Franc làmbam ak Ama Baldé ci yoon la ko teg, cadré Ama Baldé. Xam ne Ama Baldé heure bu jógee ci kawam lay dugg si mu jàpp ko, wala Ama xaar ma ñëw jàpp ko. Mais mënut a rëcc embuscade bi quoi.
Mënu ko rëcc.
Déedéet.
C'est que kuy dem da nga yóbbaale ndam, mais est-ce que ndam li bettu leen yéen? Ni mu amee
Déedéet. Non, non, non. Bettuñu, man de bettu ma.
bettu la yow?
Déedéet. Pourquoi bettu ma?
Waaw.
Nit ki boo ko yoree da ngay xool fa mu jëm nga wax ko la fa ne.
Dëgg la.
Te moom fi mu jëmoon xam nañ la fa nekk, ñu wax ko la fa nekk. Soo demee say arme defee leeg nii, defeel nii, defeel nii, soo defee nii def nii am ndam. Ñëw utiliser loolu am ndam. Kon noonu bettu ma, man de bettu ma.
Bettu la yow?
Déedéet. Ndax benn bu fekkee ak entraînement mooy maye ndam, Franc def na ko ba mu doy.
Waaw.
Bu fekkee dégg ndigal mooy maye ndam, dégg na ndigal. Bu fekkee fit la, wóor na mën a Franc gaa yi xamaguñ ko ndax du ragal.
C'est ça.
Bu dee xeex la, xeexagul. Bëre moom kenn du ko jàngal.
Li naan xeexu njaago du jeex.
Déedéet, xeexu njaago du jeex. Ku bañ a laal tiir bul bëreeg njaago bi.
Du jeex. Waaw. Mu bëre njaago bi.
Déedéet, ku bañ a takk tiir bul bëreeg njaago bi.
Waaw. Ginnaaw loolu nag am na ndam lu rëy ci digganteem ak Ama Baldé. Fi ñu toll moom amatul kenn ku nga xam te ne bi yaa ngi koy bañ wala nga di ko moytu. Ëllëgu Franc ci biir làmb ndax nga ko gisee? Avenir.
Franc ñi des ci làmb ji nii ñëpp sama njaboot lañ de.
Waaw.
Waaye ku ci bëgg a freiné da nga yor lu ëpp li mu yor.
Di nga yor lu ëpp li mu yor.
Li mu yor da nga yor lu ko, mais bu nga ko toll sax doo ko freiné. Waaw, da nga yor lu ëpp li mu yor.
Waaw.
Waaye fekkee li nga yor dafa tolloo wala mu ëpp la lu mu yor doo ko freiné.
Da ngeen toll. Waaw. Waaw. Du taxaw ak yow.
Déedéet. Waaw.
Làmb ji daa jeex. Gars yi di coow digganteem ak Eumeu Sène ndax moom la njëkkoon doon démarché par la suite di ci xew xew ci moment bi ba tey yéen a ngi bëgg combat ba wala?
Mais bu fekkee dama dugg sa kër fëgg, ana góor gi, xale génn la, góor gi nekku fi.
Waaw. Waaw.
Nga ne génne góor gi, mun la góor gi du génn, maa fi ne.
Waaw.
Boo tojee bëtu xale bi mu dugg ci ron lal gi, mais góor gi daa war a génn.
Daa war a génn.
Fi nekk nii kay ëmb kenn waru ko wax sax génn, mu war a génn. Waaw, mu war a génn. Kenn waru ko wax, ma ne kenn waru ko luqati, kenn waru ko seet fenn, moom moo war a génn.
War a génn. Waaw. Moom moo seen.
Waaw, ndax lu tax mu war a génn mooy bu fekkee da nga ne man sama mag du sa morom, daan la du ma sa morom.
Mais père na xaw. Waaw.
Waaye ki taxaw wax loolu dina jël avantage mu am ci problème. Waaye yow mu doon jël avantage kenn war laa gën a gore, waaye war ngaa génn nag ne ginnaaw sama rakk nga duma daan la woon ne la man tam du ma sa morom.
Waaw. Du ma sa morom.
Man de loolu laa gëm.
Ok.
Waaw.
Mais père, Eumeu Sène bu paree rek détermination engagé combat jël ko au sérieux, est-ce que Franc mën na ci moom dara?
Déggoo ma ne la Franc da nga yor lu ëpp li mu yor, waaye bu ngeen tollulee guddi yi mënoo ko téye.
Mais Eumeu Sène, est-ce que Franc ëpp na ko doole, ëpp ko doole?
Franc ko pour doole fuuf, moo gën nekk xale fuuf la, dama ne fuuf.
Père, man de tey ci àjjuma ji Eumeu Sène bi ma nuyool nii nuyoo nii taxaw pesenteeg moom xool jëmm ji corpulence bi, père, Eumeu Sène néewul doole la, père.
Yow xam nga, am doole ci yow dafa yomb.
Day yomb ci man waaye mais xam naa ko am doole.
Xam nga Eumeu Sène yow boo ko nuyoo li nga yëg ci moom doole moom du ko yëg ci yow.
Waaw.
Kon yow Eumeu Sène am doole ci yow dafa yomb, wax dëgg Yàlla.
Mais xanaa war na.
Waaye nag Eumeu Sène moom am na doole ci kanam Franc, kooku moom mukk ci àdduna jamais.
Waaw. Waaw. Gëmoo loolu yow?
Déedéet.
Kon da nga jàpp ne mënul ëpp doole Franc
Waaye mënut a nekk, dafa mën a nekk, c'est impossible loolu.
loolu.
Âge yi duñu benn.
Mais nag père nag Eumeu Sène.
Bàyyi ma tuuti ma wax la rek.
Waaw.
Man bëri naa, takk naa ngeen sportif laa. Xam naa fu nit di toll ak fu mu dul toll.
Ok.
Bëri naa li ma lu ma làmbatu. Dama ne Franc ak Eumeu Sène mën nañoo tolloo yàpp mais mënuñoo tolloo doole.
Nu mu tolloo doole. Mais père, Eumeu Sène nekkul xale bu nga xam bàyyiwut ak benn xale ak boppam de.
Waaw, dama ne waaw, am na xale yu mu dajale di defal leen bagage, waaye xale bi de bokku ci.
Waaw. Am na xale yoo xam te ne est-ce que moom ëpp leen sa hygiène de vie?
Déet. Donc kii kenn ko hygiène de vie, parce que hygiène de vie xam nga kii yor deen wax naa la yorul jabar, néewul kenn lal lal bi maa ngi ñëw.
Waaw. Waaw.
Day lekk ba regg nelaw ba doyle.
Waaw, du xale bi génn def.
Demul fenn, day lekk ba regg naan ba man di nelaw ba doyle. Fenn demu fa. Gars yi nag buñ la contré fu ne daañu la fa laax laaxaale la.
Ok.
Mais dama ne la demul fenn, talu ko sax. Waaw.
Kon jàpp nga ne yow combat bu taxawoon.
Waaye dama ne boo ñëwaatee fii dama la waxoon rek laa lay waxaat.
Baat ak tontu.
Baat ak tontu rek.
Am na expérience.
Boo ma laajee ci Franc ma tëj sama gémmiñ rek.
Waaw.
C'est parce que war dama tëj sama gémmiñ. Waaye loo ma ci laaj ma wax la rek parce que am ñeme naa ko.
Ñeme nga ko.
Waaw.
Ñeme nga lekk avance Eumeu Sène.
Waaye ku dul Eumeu Sène sax.
Bu Franc ñëwoon ni la père avance bàyyi nii, loo ci xalaat?
Ba lekkal mayel ku la neex, bu la neexee taal ko, demal tëdd nelaw. Les autres si nga daan ko ñibbisi.
Champion d'Afrique ngeen bëgg a dugg de.
Yoo ko champion d'Afrique da nekk champion du monde.
Waaw, champion du mën moom Reug Reug la moom.
Waaw, champion du monde, champion du monde sax dañ koy dóor mu wàcc. Waaw, waxuma la champion d'Afrique.
Mais li ma jaaxal Franc bu ñu ko nee Eumeu Sène mu ne noonu du ma wax ci loolu, moom Balla Gaye la gën a bëgg bay wax gane gu màggal gi.
Non, xam nga, waaw, mën na bañ a wax ci loolu parce que ginnaaw da koo tàllaloon loxo.
Waaw.
Moom tam mu dumóoyoon ko.
Waaw.
Te fi nekk Franc kenn mëntu ko bañ. Fekkee mbër làmb rek la tax a jóg ak liggéey. Kenn mëntu ko bañ.
Waaw, egsi na de fi mu toll nii.
Man ne ku ko bañ ku ne da ngaa tëdd ba guddi ngay jóg toog yow rek ne man du ma bëre Franc mu yàq sama affaire.
Ok.
Loolu rek la ciy génne nag, ndax ginnaaw xaalis a ngi ci.
Loolu ci am. Waaw.
Te ko bëreeg moom bëreeg ndaanaan.
Waaw.
Soo ko bañee daal lan rek mën a am. Tëdd ba guddi nga ne soo jot jóg toog.
Xool sa bopp.
Daan na wax dëgg Yàlla Franc mii bëreeg moom erreur la. Naa ko fi bàyyi ba ci kanam. Te lu mu gën a yàgg nag gën a bon.
Gën a bon.
Ah waaw.
Mais tey ñaare bu la dàqal Balla Gaye bi ak Eumeu Sène bi.
Ñoom ñaar ñëpp a neex ndax boobu daa toll ci liggéey te ñoom ñëpp ay ndaanaan lañu. Balla Gaye ndaanaan la, Eumeu Sène ndaanaan la, ñoom ñaar ñëpp a neex buñ ci am jël. Waaw. Maa wax loolu.
Surtout Samba Xoyaan doomu Binta Badiane bi.
Moytu ma njaago bi.
La tëdd fil la tay si nga.
Moytu ma njaago bi. Njaago bi xamul sëtub xam sax mboq yaa nag sëtub galaay de.
Cere lay indi de.
Déedéet, alleeru gumba la.
Xàmmewul gaañ ak joor.
Xamewul jàng ak joor, xamewul ñax ak gàncax dagg rek.
Day patax la muy dem.
Xamewul gàncax ak ñax dagg rek. Maa la ko wax. Alleeru gumba la. Franc njaago bi alleeru gumba la te daan ko waxaat fii.
Eumeu xam na ko de.
Xamu ko.
Ah, xam na ay qualité père.
Xamu ko waaye. Da koo seen muy dem rek mooy xamu ko.
Xamu ko.
Déedéet. Xamu ko. Maa la xamul la xamu ko.
Xamu ko.
Déedéet. Neexagul la xam yow tam. Booy bi doxagul dox bu ñu koy xamee. Déedéet.
Ah père nag fi ñu toll vraiment yaa ngi dem ak confiance père.
Non, li ma ko yor dama gis ci moom ambition bu mu am ak bëgg-bëgg bu mu am ak détermination bu nekk ci moom ba gis ba pare mu gis ci xeetu mbër lu nekk ci moom.
Waaw.
Ci xeetu mbër li tax lu naan mbër dama ko gis ci moom.
Waaw. Ko gisu moom.
Dama ko gis ci moom.
Moom Franc.
Maa ko gis loolu man. Li tax ñu naan mbër dama ko gis ci Franc.
Waaw. Ok.
Moo tax ma ñemee wax ci moom. Waaw.
Kon daal jàpp ngeen ni parcelle lépp lu manqué ci làmb Franc mën na ko indi.
Waaye dama ne parce que kay manqué tul dara. Lu waay di wut kay di ko mottee sa bopp fi nga koy jël si.
Ah, fi nga koy jël si.
Fii kay manqué tul dara.
Mais nag bu mu jàmm bi nag Eumeu Sène da ko fas yéene dagg de.
Mu ne su ko dagg bu mu jaam gi mi sama ron lal gii te caaxaan gën man lañ koy dénk di.
Mu ko dugal. Ah.
Bu mu jaam gi man mii lañ koy dénk. Maa ko téye, maa ko fas ba mu dëgër mu ci ron lal gi.
Yaa ko téye.
Caaxaan jëlewu ko fi de.
Kon looy wax Eumeu Sène wala nga wax ab waaw.
Ah, xanaa ma xamal ko ne ko rek. Il est temps, mon fils.
Il est temps. Waaw.
Te lu mu gën a yàgg gën a métti.
Lu mu gën a yàgg gën a métti.
Gën a métti. Yéen ñëpp samay doom ngeen nag.
Waaw.
Mais gën a jege gën a yey. Franc mooy suma fils.
Waaw.
Mais sama doom nga. Waaye lu mu gën a yàgg nag gën a métti. Moom moo la gën a xam ne lu guddi yi gën di bari, bëccëg yi gën di bari, muy gën di métti.
Waaw. Waaw. Muy gën di métti.
Waaw.
Kontaan naa ci yow, xam naa daal fi ñu toll moom confiance moom macha allah.
Ah, mais pourquoi pas bu fi nekkul woon damaa nekku fi.
Mais nag père nag kin nag daa bokkul safin de père. Père ci ngeen jóge ak ci bi ngeen bëgg a dugg nii bokkul de père.
Bu fekkoon tey jii mbana la nga yekk seen mbana, yekk mbanal Franc, yekk yeneen mbana yi.
Waaw. Waaw.
Boo ñëwee ci mbana yi Franc ngay lekk. Moo tax li nga wax dëgg la, cin bokkul safin.
Da ngay lekk. Père Mansour Diop yow père yow xam nga père su ma juumalee xam nga père Mansour Diop.
Moom tam xam na ma de.
Waaw. Am na foo leen jaaree ñaa wala.
Umpale wu ma de.
Su boobaa nee na mooy indi Eumeu Sène de.
Samedi bee passé waxoon naa ko gintee cere ndawal moom dakk na.
Ah, ginte cere ndaw loolu Ama Baldé ko moom.
Dama la ko dakk na parce que tool yi nga doon bayee tëj naa ko.
Waaw. Waaw.
Maa fa ne.
Non, moom nee na tool maam la.
De waaye tool maam nangu naa tool yi, tëj naa tool yi.
Nangu ci moom. Waaw.
Surga sa fa doon bay damm naa seeni gopp.
Waaw. Waaw. Waaw.
Fu ñuy bayeeti
Ba pare cere ji moom nga reere dimanche.
moom laa reere dimanche te waxoon naa la ko fii.
Waaw man
Naa la woon dimanche lu mu guddi guddi jaaral cere ndawal ji maa koy reere.
ñëwal ñu reer cere ndaw ndax cere ji léegi mi ngi parcelle.
Te loolu la Yàlla dogal, cere ndawal fii laa ko reere biig.
Léegi mi ngi parcelle cere ji.
Gintee cere ndawal bëggatuma koo dégg Pikine fii.
Waaw. Parcelle rek.
Waaw.
Papa kontaan naa ci yow, looy tàggatoo?
Yàlla Yàlla bég kontaan te xam ne làmb day boole mais warta tàggale.
Ak sa jërëjëf. Waaw. Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Po mi génnu réew mi ñu ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay.
Ndeysaan.
Nañ ko rafetal.
Dëgg la.
Ñun wax ji rek lañ ci am.
Ndeysaan.
Eumeu Sène, su dajee man ci mbedd, teraanga rek laa séntu ci moom, waaye séntu ma ci moom mu duma ma.
Waaw. Dëgg la.
Balla Gaye, boo dajee moom ci mbedd, teraanga rek laa séntu ci moom, waaye séntu ma ci moom mu duma ma.
Wallaay dëgg la.
Ñun nag dañoo wax, war a wax ci làmb, di wax ci làmb.
Ndax da ngeen a jaar ci làmb.
Ndax dañoo jaar ci làmb. Ñu ne laaj ci làmb, danañ wax ci làmb.
Loolu moo jaadu.
Kenn mun noo teen wax ci làmb nag.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, kenn mun noo tax wax ci làmb nag.
Dëgg la.
Képp koo xam ne wax naa fi wax joo xam ne nag déranger na la, nag ma baal, arrangé rek laa doon defar.
Waaw. Non père, yow xam nga lu ma gën a neex ci yow mooy ko su ma dugalee sa vidéo, commentaire yi dañ naan dañ laa naw, dañuy bëgg sa vidéo chaque instant muy ñëw.
Dëgg la, macha Allah. Waa ndeysaan, maa ngi leen di bëgg ñoom tam, ñoom ñëpp nag.
Ndeysaan.
Fan si soppe yi, am di jàmm yi.
Soppe yi. Ndeysaan.
Peere ngi leen di sagoo, di leen safoo.
Jërëjëf.
Di leen ñaanal ngeen yàgg fi te wér, te ngeen ñaanal ma yàgg fi te wér.
Amin, amin, incha Allah.
Su ma geesoo gis leen, soo leen geesoo gis ma.
Dëgg la, ndeysaan, nga jëlee.
Ngeen ñaanal ma bañ a wax heure ci écran yi, ndax wax bal la bu génnee dem na.
Wallaay dëgg la, wallaay.
Neexut a dabu.
Wallaay dëgg la.
Yal na Yàlla doon na sutura.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Waaw, jaajëf.
Acca kon mbégte ak kontaante bu baax a baax ci ñu doon topp ci ETDR Média. Tey ki ñu jël ci woon muy suñu papa Père Ndiouga Dia. Dégg nga li mu wax ci diggante Ama Baldé ak Franc, wàccaay bi ak niñ bëree ak après combat bi li ci xew yëpp, muy lu nga xamante ne bi macha Allah lu am solo la. Waaye tamit dégg nga li mu wax ci diggante Franc ak ki nga xamante ne bi mooy Eumeu Sène, muy combat bu nga xamante ne bi Sénégal ñu ngi koy xaar, waaye tamit àdduna tamit ñu ngi koy waxtaane, muy combat bu nga xamante ne bi combat bu neex a neex la. Loo ci mën dégg daal, Père li mu fi wax lépp macha Allah làmb la. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax ETDR, établissement Touba Darou Rahman, bu leen ko di fàtte. Nee la ku am sa terrain bu nga xamante ne bi terrain nii la, nga bëgg ñu tabaxal la ko, jox la caabi ji, boo contacter ETDR ci numéro bi nga xamante moo daw ci suuf, ni nga ko bëggee di nga ko amee, tabax bu mucc ayib. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di wax jàmm ak xéwal, Yàlla na ko Yàlla tuur ci askanu sunu gaal. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon. Merci beaucoup sama
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co. Ltd. Gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci, établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine, signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu. Société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co. Ltd, ngir mu représenté leen fii ci Sénégal, yore exclusivité wu marque bi. Kon nag gars yi, yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériel yi, contacté leen gaaw ETDR, ndax mooy jaay yii le matériel. Am nañu ay pelle mécanique, ku ne xam na ni mel. Ñu doon wër chargeur, boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk. Tractopelle de dernière génération am nañu ko. Ay poclain, excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé, boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo. Ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi, am nañu ko. Contacte leen gaaw ETDR mi nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii. Foo mën a nekk ci réew mi, ñu livré la ko te doo ci fay dara, ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi. Bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk, wala sax ñu jaay la deuxième mai. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd, ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement. Établissement Touba Darou Rahman, encore plus proche de vous. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, yéen la fi nekkal.